Waaw, auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Man maa ngi tudd Mourtada Bousso, di membre ci collectif bi dajale kilifa diine yi nekk Touba. Ñu ñëwoon fii tey indi suñ plainte ci déclaration bi nga xam ne kii di président Assemblée nationale di Ousmane Sonko defoon na ko bi ñëwee Touba keroog ci samedi bi mu juwoon, samedi bi jàll wala àjjuma, ñëw ne wane ne dafa am xaalis boo xam ne bu baaxul la, bu taq, ñu andi ko tasaare ko biir Touba. Mu ne tuurootu ne sax la wax, day mel ne kon daana fa mel ne mu ne tuurootu na. Loolu nag moo ñu naqari ba ñun ñi nga xam ne dañoo bokk ci njabootu Sëñ Touba, moo xam ñu sant Mbàkke la, ñu sant Bousso, ñu sant Ñang, njaboot la goo xam ne collectif boo xam ne moo dajale na mbooloo mu baree bari. Li nekk ci ginnaaw sax ak li ñëwut moo ëpp li fi nekk. Lii dañ ko tënk tey rek, wane na ñëw def plainte bi, def déclaration bi. Buñ toogaatee ne xëy na fii quelque fan danañ def benn conférence de presse pour leeral li ci gën a lënt lépp. Waaye daal ñu koy naqarlu ba naq fa naqarlu yam, ndaxte ñun amuñu lu Touba, amuñu lu Sëriñ Touba. Kon képp koo xam ne yaa ngi taxaw ngir bëgg a gàkkal Touba wala nga bëgg a gàkkal Sëriñ Touba wala yoonu murit, kooku day jàmmaarloo ak yow. Rawatina ñun ñi nga xam ne nag suñu maam yi dañoo jaayante woon ànd ak Sëriñ Touba, kon dañ nangu kenn ko gàkkal yoonu murit. Ci biir loolu nag tey ñëw nañ ba jël suñu plainte ba déposé ko, jébbal nañ ko procureur. Ñi ngi koy ñaax di ko teg ci loxoom ngir mu ubbil ñu dossier bi, ñu gëstu ñu li nga xam ne ki nga xam ne mooy président Assemblée nationale di Ousmane Sonko, nekkoon ancien premier ministre. Jàpp nañ ne institution la, nit la koo xam ne am na lu mu jiite ci réew, am na lu mu yilif ci réew mi. Lépp loo xam ne mi ngi koy wax tamit xëy na ñàkkul fu mu koy teg. Kon bëgg nañ tuuma yooyu nga xam ne teg na ko ci ndoddu yoonu murid, teg ko ci ba teg ko ci waa Touba, bëgg nañ procureur ubbil ci enquête bañ xam fan la wànneen di mujjee kii gëtam. Ndax mbir la moo xam ne buñ ko bàyyee mu jàll rek, yaakaar naa li mu yàq moo ëpp li muy defar. Te kenn kon xam ne Touba ni mu sellee ak Touba ni mu làmboo, xaalis du leen soppi, du leen sensé. Ndax boo xoolee kilifa gu fa bu gën a mag mooy ki créé yoonu murid muy Serigne Touba, li fi nekk lépp xaalis mosu koo laal ci loxoom. Kii di Sëñ Mountakha jël nañ ndimbal ba tàyyi di ko dimbalee biir réew mi, di ko dimbalee état bi la ko dalee ci Sëñ Mourou Moussa bi fi ñu nekk premier khalife général des mourides ba ci Sëñ Mountakha mi, kenn ko yaa ngi jël sa ndoxo ak sa ndimbal di ko dimbalee état. Kon nag ñooñu ak lu aju ci ñoom, jàpp naa xaalis du leen soppi wala du leen yëngal. Kon daal am nañu lu ñu naqari lool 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 ci wax ji mu wax, te ñi ñaan procureur mu bi ci enquête ba foo enquête bi mën a yam, ñu xam ne fii fa la yam, waaye wax ji naqari nañu. Te ci biir loolu boo xoolee barki démb ñi ngi def benn déclaration ci màggal gi foofu ci Touba, mais bokk na ci lañ fa doon wax ci lépp important keroog mooy bëgguñ koy tirimal Touba, bëgguñ ko yàq image Touba, bëgguñ ko yàq deru Touba ci màggal gi. Loolu nag niñ ko bañee ci màggal gi, loolu lañ ko bañee ci lépp lu dul màggal gi. Xëy na màggal gi da doon ñëw, ñu doon annoncé ne wane ne ñi xam ne ñi ngi def ay wax ju ndaka sudul noonu, wala ku ñu romb tàllal la micro, wala ngay ñëw di wax ci màggal gi ndaka sudul noonu, niñ koy bañee foofu noonu lañ ko bañee ci côté yëpp. Waaw, loolu daal mooy li nga xam ne tey moo ñu takk, moo ñu lëkkale woon ngir ñu xam ne am nañu lu ñu naqari ñun kilifa diine yi nekk Touba, ngir wax ji nga xam ne Ousmane Sonko wax na ko, teg ko ci daru yoonu murit, teg ko ci waa Touba. Ñu bëgg procureur bi ci enquête ba li ci war lépp, ñoom xam nañ seen liggéey, duñu leen defloo seen liggéey ñu def ko.
Am ngeen ci yaakaar ne procureur dina woo Ousmane Sonko, xeex ak nguur dina métti?
Ah, day def liggéeyam ci liñ jort, parce que procureur la, am nañ droit, ay citoyen lañ, am nañ droit bind plainte, am nañ droit bu ñu tooñee ñëw ba fii, comme ñoom ñooy yoon, ñoom ñooy àtte, ñu bind plainte, moom mu mën ñoo àtte ak moom. Te njort nañ ne li mu wax da ko wax, mais jàpp naa ne mënu ci am ay preuve yu dëgër. Léegi nag ñun plainte nañ ko, am nañ avocat tamit ku mel ne maître El Hadj Diouf, moom ànd nañ ñun ci xeex bi, moo ñu jël ne mooy suñu avocat. Moom lépp loo xam ne war na ci wàllu yoon mi ngi ci suñu ginnaaw, dana ko ànd ak ñun mu mat sëkk. Ci biir loolu tamit ñi ngi sant bu baax Madiambal Diagne, moom it jàppale nañu ci yëngute yi depuis démb ba léegi, ñu ngi jokkoo moom di coordonné, jàppale nañu ci bu baax a baax, ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm. Waaw.
Mën nga ko ñëwaat ci français?
Am na français. Tur bi Mourtala Bousso. Mourtala Bousso, waaw.
Wolof lay wax rek, baax na.
Baax na, waaw.
May ko mu ñëw.
Échange, échange kii.
Waaw.
Français.
Ñëw la, ñëw.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi tudd Mokhtar Bousso, dëkk Touba, di doomi dëkk ba, di taalibe Serigne Touba, ànd ak ay mbokk yoo xam ne Touba lañ dëkk, di njabootuk Serigne Touba, di ay taalibeem. Ñuy ñaanal ki fi nekkal Serigne Touba, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ba naal yi mu yéene yëpp ñu ànd ko ak moom ci baaxuk suñu borom. Bu leen gisee ñu teew fii nag tey, bi ñu fi teewee nii, Ñi fi teew nii ñëpp, kenn du leen gis ci ay détails wala lu ñàkk fayda wala mbiri politique, waaye dañoo laal loo xam ne nii moo leen ëppal seen jëmm, moo leen ëppal lu ñu mën a am ci àdduna. Ñuy ay kilifa di ay responsable ñoo xam ne dañuy jàng, dañoo jàng lañ war a jàng, di dundal xam-xam, di liggéey comme ni ko Sëñ Tuubaa santaane ci yoonam bi. Li waral daje bi nag mooy dañoo tudd ab dëkk boo xamante ne si mooy symbole bi gën a mag ci yoonu murit, ndax mooy lépp Serigne Touba. Fa lañ ko de jébbal boromam, fa la ak njabootam tëdd, fa la yoon wi amee lépp, muy Touba gi nga xam ne moom Serigne Touba bi mu koy sanc dafa wax ne ñaara tax mu sanc ko, muy daw nit ñi ak daw li ci loxoy nit ñi. Kon kooku ba muy sanc dëkk ba, jaamu Yàlla moo taxoon mu sanc ko. Ba mu fi jugee it, ñi jaaroon ci ay loxoom ca ak njabootam ak taalibeem yëpp, ca lam bëggoon ca dëkk ba sàmmale nañ ko ca worma joojo luñ man. Ba Sëñ Muntaxa mii ko fi nekkal, bu yàggut ngeen gis mu yeesal ndigal ci Baay Faal yi, di leen jox ñu gën a sàmm wormay dëkk bi, jàppale ko ca lu ñu mën a luñ man ak luñ mënut. Kon buñ demee ba tey jii ñu dégg lu ñu naqari mu jëm ci Touba, moo mel ne li sëñ bi bëggoon Touba dafa amul, wala liggéey ba wala lam fa yéene woon dafa échec. Ngóor suñuy wax Ousmane Sonko di ab saay-saay, te Alxuraan wax ne in jaakum faasixun bi naba'in fatabayyanu. Alxuraan dañoo digal ne bu leen ab saay-saay bu mel ne Ousmane Sonko joxee ab xibaar, na ngeen ko vérifier. Loolu nag ñun ñii dañoo bëgg tey lépp leer. Muñ taxawee fii ci kanamu yoon, waaw, dañoo bëgg lépp lépp leer naññi. Moo tax ñu ñëw fii ci kanamu yoon, bëgg wax jooju leer ak tuuma jooju nga xam ne da koo teg ci mboolem kuy ab murit, teg ko ci kaw la ka ci jiitu nag. Ki mu teg tuuma ji mooy Sëñ Muntaxa mi yilif dëkk ba, ndax dafa wax ne xaalis yàgg naa dugg Tuuba, kon duggati na fa, te muy xaalisub sàcc. Moom mi wax wax jooju, kon war naa leeral xaalis bi kan moo ko fa dugal ak bi mu fa duggee ñan ñoo ko joxe, ñan lañ ko jox, ak lan moo tax ñu joxe ko fa, ak kan moo joxe ndigal ñu dugal xaalis buñ sàcc Tuuba. Kon loolu Ousmane Sonko wax te muy lum yàgg a def, bu ko defee tey jëmale ko ci Serigne Touba, war naa xam ne wax jooju tey du munta jàll, ndax ñun mën nañoo muñ lu ne ba mu des ku laal Serigne Touba wala ku laal dëkkam bee di Touba. Waaw, kon ñi ngi ñaan yoon, procureur mu taxaw ci taxawaay bu raw bi mu taxawoon ci bi mu tuumaalee Mame Mbaye Niang. Kon ñi ngi ñaan yoon mu taxaw ci taxawaay ba gën fuuf nag, ndax Touba nag moom murid yi jaral na leen seen lépp. Ku bañ fitna am ci réew mi, na nga bàyyi Touba. Ku bañ fitna am ci réew mi, na nga fi bàyyi Serigne Touba. Te Ousmane Sonko lii muy def nii day yee fitna ci réew mi. Fu mel ne Touba boo ko tuddee wax fa ne fa dañ fa dugal xaalisu sàcc, ak jamono ji fi mu toll, réew yi ñu wër ay Mali, Guinée, yooyu yëpp yoo xam ne danger dafaa man dafaa nekk, màggal gi jub si. Kon bu mu leen bett bu leen xëyee ngeen dégg ay scandale Touba ci màggal gi, wala ngeen dégg fa ay ñaawteef, na nga xam ne ñooñu ko def, Ousmane Sonko moo leen fa orienté, ndax moo signalé ne Touba loo xamante ne si xaalis bu taq ma nga fa. Kon képp koo xam ne xaalis bu taq intéressé na la, mën ngaa dem Touba nga jëflanteeg waa Touba ak noo ca mën a duggee baax na. Kon ñi ngi ñaawlu wax jooju ba fu ñaawlu mën a yem, ñi ngi koy ñaawlu. Bu fekkee ne nag moom jëmmi Ousmane Sonko dafa nekk ci ay pexe ak bëgg a jot nguurug àdduna moo tax muy sosal Sëñ Touba ak di fenal waa Touba, na xam ne loolu ñun waa Touba mayuñu ko ko. Pexe yi muy def ngir jot nguurug àdduna, moom jubul, jubalul, jubbantiwul. Dénk nañ ko 2 at, xëy na doxal na, munta mu amu ca ndam. Bu fekkee nag dafa bëgg a jotaat ci nguur ba tax muy wut lum teg ci loxo ñi ànd ak moom, na ko wute yeneen pexe, waaye bu mu ca dugal Touba ak Serigne Touba. Lii mu def nii nag metti nañu ñun ñëpp, te dossier baa ngi nii, plainte baa ngi nii, déposé nañ ko, danañ ko topp ba lu ñu ci yoon may. Waaw, te danañ ko xeex ci saahir, danañ ko xeex ci baatin. Waaw, dana xam ne Serigne Touba du moroom. Waaw, kon nañu xam ne daal sécurité Touba menacé wu na, waru may Touba menacé wu na, te loolu lépp nag à cause de Ousmane Sonko la, koo xam ne benn simple citoyen la boo xam ne dafa nekk fii bëgg a amee adduna, waaye ak ñàkk xamam ak ñàkk yaram moo tax muy tudd Serigne Touba ak di tudd Touba. Kon ñi ngi koy ñaawlu ba fu mu mën a yem. Lii nag ab tàmbali la ci xeex bi rek, waaye li des moo ëpp fuuf nag. Na xam ne l'islam li mu digle mooy li war: wa man yuhassim hurumatillahi fa huwa xayrun lahu. Bërëb yi Yàlla màggal, màggal ko moo ca war. Boo ko mënta màggal, nga maandu ca. Waaw, te Touba nag Yàllaa ko màggal.
Sëriñ bi wax na ne garab la gu nekk ca aljana, kon mu fonk ko lool, wax ci yu baree baree bari. Kon bu xëyee teg lu ñaaw lii Touba, bu fekkoon Sëriñ Touba dana ci bind, dana ko ñaawal ba fa mën a nekk, dana ci bind, dana ci wax. Waaw, kon na xam ne tooñ na Sëriñ Touba, tooñ na Sëriñ Muntaxa, tooñ na murid yëpp. Waaw, ñun ñii nag lii ñu ciy wax nii, engagement yi ñu ci jël, wax ji ñu ciy wax moo ci gën a sedd. Wax ji ñu ciy wax, dëkk bi dëkkub yoon la, te yaakaar nañ ne yoon dana def li mu war a def, dana ko teg palaasam, dana dem jéggalu ji, tuub li mu wax, wax ne li mu wax dara du ci dëgg, day sos. Yaakaar nañ ne bu fekkee nit la, ab julit la, ak kóllëre gi ko Touba ji ak njabootu Sëriñ Touba li ñu ko ji, bu fekkee loolu noonu ku nit ku as gor la, dana dem weddiwaat li mu waxoon, xam ne day caaxaan, day politique, waaye ay caaxaanam ak politique moom waru koo dugal biir Touba. Waaw, kon ñoo ngi sant di gërëm presse bi fi nekk yëpp, te xam ne nag war may Touba moom suñ bakkan lañ ci teg. Waaw, ku bëgg a jaar ci kaw Touba da nga jaar suñ kaw jàll. Waaw, ñoo ngi sant, ñoo ngi gërëm ñëpp.
Nee na ci mooy français.